Dëggu nag, boroom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni am ñetti mbir yoo xam ne ñooy ànd, duñ tàggoo: dëggu ak sellal ak muñ. Ñett yi ñooy ànd, benn muñ dina bàyyi sama nit ki mënta dëggu te sellal amul. Bu sellal amee, bu sellal it mënta am te muñ amut. Ñett yi ñooy ànd toujours, duñ tàggoo: dëggu ak sellal jëf ak muñ. Muñ mooy tax léegi ñaar yooyu mën a continuer. Dañuy wax sax ne dëggu, mboolem maqaamatul yaqin yi tuddoon ci tasawuf, bu ci ne rek dëggu mënu caa ñàkk. Buñ ne tuub, bu dëgguwul du sotti. Muñ gi bu dëgguwul du sotti. Dëddu àddina gi bu dëgguwul du sotti. Sàmmonte gi bu dëggu bu amul du sotti. Tawakkul, dëggu mënu caa ñàkk. Naka noonu alxawfu war rajaa it, fokk nga dëggal ragal, nga ragal Yàlla, yaakaar gi fokk nga dëggal. Maanaam day dëggu daal benn point la boo xam ne day ñëw di ànd ak mboolem maqaamaat yi léegi, ndax maqaam bu ci ne rek dëggu dañ ko caa soxla. Léegi moo tax martaba bi gën a kawe ci maraati bi, gannaaw bu ak nubuwa jàllee, dëggu moo la koy may. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni: dénk naa leen ngeen di dëggu, aleykum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra la yahdi ila al jannati. Daal dénk naa leen ngeen di dëggu, ndax dëggu da la yóbbu ci al birru, njëkk. Birru nag baat la boo xamante ne mooy mbooleem jëf yu baax yi. Dëggu da lay yóbbu ci lu baax, te lu baax loolu boo ci nekkee moo la yóbbu aljanna,